Ñi mu joteel ñëpp ci penc mi la ñëw taxaw wax. Mais mbirum Macky Sall du Fadilou Keita, parce que Fadilou Keita fan doon waxtaane fekkeewu ko. Fa Macky Sall doon gisee Ousmane Sonko, Fadilou fekkeewu ko, xamu ko, yëgu ko.
Waaye xam na leader, waaye xam na leader am, xëy na looloo tax.
Léegi nag leader am Waaw, déggoo ma, dama ne leader am, dama wax leader am bu mënee dem ba Congo, ñu ne ko wax ci, mu ne président, ça relève du président de la République.
mu am yaqin ni.
Ba mu sommet biñ ko mës a yónni, mu dem ba foofu, ñu laaj ko, mu ne ci président de la République la relevé. Te moo doon taxaw fii ne Macky Sall boo ñemee duggal ci réew mi. Mais mbirum candidature bi moom tey na ci.
Lu tax mu tey ci?
Maanu na ci.
Parce que même keroog ba muy jël kàddu ca meeting ba ca Mbàkke, man je m'attendais à ce que Muy janoog waa France 24 RFI, je m'attendais à ce que
Dama ne la ñaara ngi nii. Moo tax léegi dama ne la France 24 ak RFI, Ousmane Sonko depuis mu dëgg bal bi glace ci digganteem ak France, ba déggati ko mu wax France wax bu ñaaw, accepté lu leen lu mu accepté lu sax télévision yi nga xam ne ñoo xeex ànd ak moom. Du foofu la ci ñoom la waxee dette bi amul woon levier, parti politique la doon waxee. Waxati na dara France.
Ah dit, keroog kay wax na leen dara ca meeting bu Mbàkke ba.
Non.
Ba ñu wax ci passeport diplomatique yi.
Non, xam nga boobu.
Déggoo nee na dafa remettre à sa place ki nga xamante ni moo di ambassadrice.
Parce que ambassade bi day dem, yéeg xamoon na ni day dem, parce que ambassade bi diggante bi muy si tàggatoo la nekk, moo tax mu attaqué ambassadeur bi. Parce que xam ambassadeur balaa ngay ñëw dinañ xam avant, moom xamoon na avant kii remplacer kii, loolu xamoon na ko, mais laalul France, femme bi la waxal. C'est-à-dire il faut nga xool nuance nu mu demee, ne ndaw si la wax ni moom moo doon def, mais ambassadeur bi xam nga day dem ci tàggatoo la nekk, jeexal na. Te France nduroowul ak comme yeneen ambassades yi, boo day am période boobu jeexal nga ba ñu nommé sa kii ki la war a remplacer war a ñëw. Ousmane bi muy attaqué kii la attaqué, mais France déggatoo Ousmane attaqué leen. Mbirum FMI ak dette bi nii, gis nga keroog lam ca wax dellu ci ginnaaw, waxaatu ci. Candidature Macky Sall Nations Unies, Ousmane Sonko musul ne am dëgg bëgg na wala bëggul. Te fii tamit ci fii dañ ko fee soxla, dañ ko fi bëgg a dégg.
Waaw, bëgg nañ ko ci dégg daal, mais abu loo
Parce que dafa fekkee daf ca bokk.
Loo jàpp ni moo tax mbopp ba tey mu abstenir wu ci?
Parce que damaa jàpp ni Bassirou Diomaye mooy doog a jot ci coow li ma wax, fekkeewul woon waxtaan ya, parce que Ousmane moo doon waxtaan ak Bassirou Diomaye, Ousmane Macky ak ñoom Karim ak ñeneen. Li renvoyé li tax Bassirou Diomaye naan du ma woon candidat am.
Souleymane Jules Diop dañu ne ci plateau TFM, Macky Sall sax Ousmane Sonko la mujjee waxal ci
Xam nga Souleymane Jules Diop loolu nee na Macky Sall Ousmane Sonko, ma ne la Ousmane Sonko moo ne
Nee na ba Sonko ne ko bul dem, réew mi soxla nañ la, Souleymane ko wax de.
Waaw, xam nga déjà moom laa la dama ne la Ousmane Sonko moo fekk Bassirou Diomaye mu toog, mu ne ko jógal nga takk sa bagage yi.
Dañuy génn tey.
Te nga watu ji.
Waaw.
Demal nga defar sa sikkim bii nga watu ji.
Nee na mu ne ko ndax dañuy génne, mu ne ko dañuy génn.
Mu ne ko dañuy génn tey. Bassirou Diomaye taxaw ne yónni Abdourahmane Diouf. Xam nga Abdourahmane Diouf du waxan wax ba du Sonko du woon Diomaye du woon candidat. Donc diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko amul problème ba bi mu fiy génn, parce que ki nga jig daggate rey reer a doog moom, ki nga ne boo ko jotee da nga koy daggate reer a ndoog moom. Moo tax ñoom waa Pastef ñu war a teey, ay ñoom Fadilou nañu teey, parce que Bassirou Diomaye mii sax diggante boobu daf ko untoon, daf ko léeroon. Bi mu demee ba am lu ko leer, moom Bassirou ku teey la. Parce que lan moo tax Ousmane demoon sommet ba fañ da war a waxtaane candidature bi, lu tax Bassirou Diomaye préféré demul, yabal Ousmane?
Léegi lu tax tamit
Parce que waxtaan bi jiitu que Macky Sall bu bàyyee troisième candidature bi, organiser élection yi, après dañ koy jàppale mu dem Nations Unies, est-ce que jiitu Ousmane jiitu wu ko ci? Parce que Bassirou Diomaye mooy doog a jot ci waxtaan wi, parce que li génnee Ousmane kaso ba Macky ba
Souleymane Jules Diop nee na moom Macky Sall waxoon na ko bu yàgg nit moom dafa nee na Macky Sall bi muy toog en 2000 en 2012 2013 si la ko wax ni ko moom dafay préparer pour nekk secrétaire général Nations Unies.
Waaw, xam moom laa dama ne la bi Macky Sall di bi pour Macky Sall bàyyi
Ku la wax loolu depuis 2013 kay, kon ba muy reer ak
Xam nga Embalo mi bi moo fi njëkk a ñëw seet si Macky Sall, jaar fa ànd ak Alioune Tine dem kër Ousmane Sonko. Lan moo ñëw Embalo bi ñi defee ne lu bees la nii ay nengam nangam, lan moo tax Embalo ñëw, Macky indi ko mu ñëw fekkee?
Moo fekkee woon fekkee bu njëkk.
Parce que xam nga bi dama fi mës a wax mooy bi ñu waxtaan njëkkee am, moo tax Alioune Tine ngeen war xam c'est un homme d'État, parce que waxtaan bi indi barricade Ousmane Sonko, waxtaan bi indi bi ñuy jàpp Ousmane Sonko, kenn amul vidéo.
Ba tey kenn amu ko de.
Xam nga ñuy jàpp ji nit ku toll ni Ousmane Sonko, bés bu toll noonu, bés bu màgg noonu, Suñu gendarmerie lu ñu professionnel pro te Ousmane Sonko ne xam na li ñuy añee, li ñuy reeree, xam na li xew palais ba, xam na lépp. Ñu ñëw di ko jàpp, ba tey kenn amul vidéo.
Am na sax ñu ne woon ñoo julleendoo jour boobu te gisuñu ba tey vidéo yi.
Déggoo li ma la wax, Ousmane Sonko dugg ci jumaa julli te amul ku ko caméra, amul nangam, amul lenn. Léegi Ousmane dem na kaso, ñu jox ko hôtel, bàyyi Bassirou Diomaye ci ruq be mu tëdd ci hôtel 5 étoiles, am fu muy daweek, fu muy footballeek, fu muy defee lépp.
Ba mu génnee moo ñu ko wax de, nee
Ba pare moo génn, moo ñëw fekk si Bassirou Diomaye ne ko demal takk sa bagage te watu ji, dañuy génn. Léegi dama ne ñiy jiitu waxtaan yi jiitu li tax Bassirou Diomaye demul woon Congo ci sommet bi ñu doon waxtaanee, tëj ay téléphone am, kan moo njëkk a jël ay garantie ci kan?
Léegi lan la président Diomaye bëgg def ni tamit bu bëgg moom, ndax dafa nekk, je veux dire, di bëgg récupérer moom li ko ci waa kay ci Macky Sall.
Non, dafa am C'est dafa am ku nekkoon ci diggante intermédiaire.
Moom ak président dañ nekk nii.
Waaw, mais xam nga seen xarit Ousmane Sonko était plus ami.
Mu ngi à l'écart.
Était plus proche de Macky Sall que Diomaye ci diggante ba keroog ñuy am la loi d'amnistie. Parce que bul fàtte ni Bassirou Diomaye 11 mois la def ci kaso bi, ñu fàtte ko. Aïssatou Diop Fall la nekk ci biti, mais Moussa Aaj ñu naan jàppal fàtte ngeen Bassirou ak maître Moussa Sarr mi, parce que booy xool avocat wu Ousmane Sonko sax du woon avocat wu Diomaye, parce que boo xoolee avocat wu maître Moussa Sarr moo doon avocat wu Diomaye ba bi mu génnee.
Diomaye.
Nga xool ni mu demee léegi Ousmane, loi amnistie, Macky Sall daf ci xeex ak gouvernement, bu ñu fàtte loolu. Daf ne maa ko porté, sama projet la. Te loolu bokk na ci sax nag li œuvre bi tax nit ñi génn teeru ko nii. Loolu aussi tamit bi mu koy jël, su ko jëlul woon ci jamono boobu aussi tamit, loolu def na ci génie. Su ko jëlul woon dalal réew mi, pacifier réew mi, dugg si waatam du mel nii, parce que loolu aussi bokk na ci.
Pourtant ñoom dañu ne Macky Sall dugg seen ute nag ba ndax ba muy génn dafa daw génn. Te man lu ma jaaxal mooy Macky moom nu mu munee daw te ba muy génn aéroport gi la jaa ngi jox ñu abal ko avion ba mu dem Umra.
Non, mais déggalu ma ki nga abal avion mu dem Umra.
Ko koy dawul.
Nga say nit yi ne ci ñoo ko teeru, ñoo ko gunge ba mu yegg. C'est-à-dire loolu ñuy wax, xam moom laa la wax, dama ne la amnistie wu Macky Sall, Macky Sall nee na dindi leen ko, ñu bañ. Ousmane Sonko nee na du ko dindi, ñemewuñ koo laal. Donc amnistie bi ku ko moom? Bassirou Diomaye fekkeewu ci dara, parce que Bassirou 11 mois yi yàqul, taalul, tojul, bu dee dañuy waxante dëgg.
Ndax Bassirou dafa récupérer Macky ci loxoy Sonko gudduñ?
Non, Bassirou xëy na dafa diggante bi ñu nekk nii, président Bassirou Diomaye dafa am mel ni dafa am ku doon yàq digganteem, ku bloqué woon digganteem ak Macky Sall, parce que politiquement la relation de Bassirou Diomaye ak Macky Sall arrangé wul woon Ousmane Sonko sur le plan politique. Parce que Macky Sall bu réussiroon, bu Bassirou Diomaye réussiroon digganteem ak Macky Sall taxaw, succès diplomatique yi avancé, Macky Sall accompagné ko ñu dem, da koy yombalal Bassirou Diomaye mu am deuxième mandat. Te Ousmane boobu coûte que coûte transition bi 2 ans la war a yem, 2029. Léegi Bassirou Diomaye bi ambition présidentielle am yi 2029 réveillé, mu nekk ci, mu jëlal boppam nag ses responsabilités, parce que Bassirou Diomaye moom it dafa amoon calcul am, amoon schéma, amoon agenda, parce que Bassirou Diomaye dafa amoon agenda boppam, Bassirou Ousmane Sonko amoon agenda boppam. Ousmane Sonko agenda moo doon élection 2024, ñu pousse ko, Macky ibbi élection yi, conseil constitutionnel bloqué ko, Bassirou Diomaye génn moom, malgré moom mu accepté. Mais bi ñu accepté, bi ñuy doog a toog sur les 2 ans boobu, ñu ngi waxtaan nan la ñuy organiser, parce que damay wax tout le temps, Bassirou Diomaye dafa am projet bu mu amoon dans sa tête que ni ticket présidentiel, président ak vice président bu ñuy fal, dafa bokkoon ci projet ay projet de réforme. Gars yi laaj ko, interviewé ko, mu ne loolu ñu bari dañ waxoon ni daf koy nommer, mu ne du pour nomination, dane woon ticket pour après peuple bi ñooy fal président ak vice président. Loolu Bassirou Diomaye président expliqué na ko ci conférence de presse, Ousmane Sonko fenatal ko, mooy bi ñuy doog a génn seen première conférence presse, daal ne programme bi yeggul, waxtaanuñu ci, ndax bi mu desee 6 jours la ñuy doog a toog, si lañ doog a yëg ni sax day génn, si la ñuy doog a toog, après dinañ ko parfaire. Mais loolu aussi seen waxtaan ci seen biir nan la ñuy demee. Bi ñu demee ba ñoom ñaar rupture am, lépp mu ngi démarrer ci rabat d'arrêt bi, parce que Ousmane dañoo toog rek mu tàmbali dindi lépp luy barrage bu koy tere, bu ko xam ni daf koy xañ mu pré 2029 bi. Rabat d'arrêt bi jàllee, Ousmane si la attaqué, xam nga si la génn ne.